Jaajëf mbokk yi, seen émission bi nga xam ni mooy Gindi, incha Allah tey jii comme niñ ko daan defee aljuma bu jot ci waxtu wi, ñu ànd ak yéen ci li nga xam ni mooy waxtaane xam-xam ak luy sunguf ak reen mi nga xam ni ku ci nekk ba nga demee jàng li la soxal. Sëriñ Abdou dem ca daara ji jàng ji alxuraan ba mokkal ko, gannaaw bi tamit mu gëstu ci lépp loo xam ni dafa jëm ci nan la ñuy def ba dimbali nit ki ci digganteem ak boroomam ak aw wér-gi-yaram ak yu ni mel. Mu gëstu lii ci xeetu alxuraan ba maîtriser ko, la ci desit mu dugg àll bi, seeti mag ñi, dem fu sori ci biir àll bi, seeti ay góor Yàlla yu nekk ci seeni fa ñu ne, maîtriser li nga xam ne mooy gàncax, mu gëstu ci li muy gëstu, ñëw toog këram. Assane Mesere tey kooku la ñu dalal, muy Serigne Abdoul Aziz Diaw, fas yéene waxtaane xam-xam. Baye Assane Mesere.
Waaw kay, jërëjëf Sohaibou, ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Serigne Abdoul Aziz Diaw. Xam naa tey moom mënut a ñàkk a joxe numéro ki koy ñawal moom. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di wax ni ñaw bi rafet na, macha Allah. Waaw, ñu ngi koy siyaare te di ko ñaanal jàmm, di siyaare bu baax Abdoulaye Diallo mi nekk si xarale gi, Modou Diouf ak Abdou Top, sëñ Fallou Gumbala. Waaye di siyaare bu baax Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye borom Kaymoor, ñu ngi koy siyaare bu baax a baax te di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex te bàyyi ko si sunu kanam. Di wax ne tey jii nag, incha Allahu rabbi, xam naa ni waxtaan wi dina am solo lool. Ndax sëñ Abdou, xam naa mii nii si yoonu gàmmu gi.
Incha Allah.
Guddi guddi gi di mu gàmmu Waaw, man maa ko njëkk a sol nag, daf maa xool.
Mais tey da ngeen a xaw a nuroo ay yére. Da la
Daf maa xool ba seetaan ma ba gis man lii laa sañ.
Yow sëñ Abdou bi muy ji nu mu lay xee?
Nga ne?
Nu mu lay xee? Yow sëñ Abdou bi muy ñaw lii, yow fii da ngeen a bokk téer.
Ah waaw, waaye rek xool na ma rek ba xam ni daal man, xam nga moom day xool, xam na ni muy xoolee.
Ba pare mi ngi lay xaw a rey wax dëgg Yàlla Waruñu ñoo boole ci plan yi nii parce que lii baaxut ci yow.
Xool na ba kii man rey. Xoolal rek. Non, time man xoolal rek gaa yow xool. Lii moom du 50-50, du 50-50 de.
Lan?
Li ma sañ.
Yow fooy jaar?
Non, du 50-50. Du ko de, du ma ko nangu.
Ah, baax na, jërëjëf Baye Assane Mesere. Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi leen nga nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. La ilaha illa Allah, Muhammadu rasulullah. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy borom weer bi, di borom guddi gi, di borom bis bi. Ñu ngi julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boobu indi ñu xéwal gi mag gi di diina lislaam. Noonu la ñu nuyoo bu baax suñu kilifa diine yi. Suñu nuyoo si ñoom, ñu ngi koy toog si loxo si Abdoulaye bu Sëriñ Jim, mu jotaliñ ko si bépp xalifa généraux bu yeewu si biir réew mi ak njabootam. Ku si ne mi ngi bàyyi xel màggal yonent Yàlla Muhammad ak njabootam. Kon yàlla nañu ñëpp am réussite totale barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Noonu la ñu nuyoo nag bu baax ala kilifa kër gi, Alaaji Sanjoogu Mbeng, di ko ñaanal Yàlla teg ko loxo te doole ko dimbale, doole ko dëgëral. Noonu la ñu nuyoo bu baax directeur Solution TV, Serigne Souhaïbou Diop, maa ngi lay jox sa wàccuwaay.
Jërëjëf.
Di la ziyaare bu baax si weer bi, di la ziyaare si at mi, di la ziyaare si fan yu tedd yi. Noonu la ñu nuyoo bu baax Salisil Ahdaay, Alaaji Assane Mesere, maa ngi lay jox sa wàccuwaay. Noonu la ñu nuyoo nag Yàlla jiital si bopp réew mi, muy borom weer bi encore, di Basir. Bokk na si turu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy Basiran wa Nazira. Ko ñu ngi nuyu borom réew mi, Basir Jumaay Joxaar Fay, di ko ñaan Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Yaakaar bi Sénégal yi am si moom ba dénk ko réew mi, Yàlla na si def, Yàlla na si Yàlla teg loxo.
Amiin.
Mu am réussite totale barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Noonu la ñu nuyoo bu baax nag ki Yàlla jiital si xoli sénégalais yi, muy premier ministre Hadji Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Noonu la ñu nuyoo nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi jàpp si liggéeyu gouvernement bi te doo caaxaan, doo tappale. Ñu ngi lay ñaanal Yàlla jëmale la kanam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillah.
Amin, waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëriñ Abdoul Aziz Diaw la ñu dalal tey, bëgg a waxtaanee li nga xam ne Baye Assane mooy lañ ci àndal. Muy tey bëgg nañu waxtaanee gàllaaju tiit.
Macha Allah.
Gàllaaju tiit, waaw, ndax sëriñ Abdou daa am gàllaaj boo xam day tiit loo nit.
Jërëjëf.
Wala ndax kenn du la mën a tiital, loolu dana ko leeral. Dinañ waxtaane ci gàllaaju të.
Jërëjëf.
Ndax waaw, të, ndax daa am gàllaaj goo xam ne mën na ci ku të dara wala ku dëgër bopp.
Ndeysaan.
Loolu dinañ ci ñëw. Tey nag it ñu wax jëli tomb waxtaan ci gàmm gi ak kan moo waral gàmm gi.
Jërëjëf.
Rawatina moom fa mu koy defee di fële ca Medina Baye ca Kaolack.
Am na solo.
Moom muy bokk ci njabootuk Seydina ki nga xam ne moom mooy Barham Niass.
Incha Allah.
Incha Allah daañ ci dikk. Actualité bi ñu waxtaan ci président mi tas assemblée bi. Ñu xool ndax sëñ bi moom daa bokk ci sëriñ yi nga xam ne dañoo pare pour ñaan jox assemblée bi majorité bi président, wala ndax moom day dem vote ji rek toog. Loolu yi bàyyi dinañ ci dikk. Ñu doore ko fa nga daan doore.
Ñu ko daan doore, Sëriñ Abdou Aziz Diaw de daana seet, mais ñaari nit la daan jël.
Jërëjëf.
Fii si réew mi foo mën a nekk, bu ngeen bokkee suuf. Bu fekkee ne am na temps dana la mën a xoolal.
Alhamdulilah.
Bu la neexee nga làmm say tànk ñëw. Yaa ngi ca loola ba léegi.
Waaw, alhamdulilah, du taxaw du sensé naxoon foxoon.
Deux personnes bitim réew, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Te daanaka affaire set bi moom nañ ko boros noonu rek, comme que nit ñi xam nañ ko. Te temps dafa xat, dañoo war a dellu Kaolack léegi. Ngeen ñaanuñu Yàlla yoonu jàmm ak salaam. Bitim réew deux personnes la ñuy jël, sa tur, sa tur yaay, année bi nga judd, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax. Bu dee si réew bi nga nekk nag, boo amee envie pour ñëw seet si ñu, bismillah, ñu ngi recevoir tous les jours, lundi ba dimanche. Vendredi rek lañ du liggéey, bu dul vendredi dañuy liggéey. Moo tax 10 heures la ñuy recevoir ba 18 heures ñu arrêté. Képp ku bëgg ñëw suñu kër mën ngaa ñëw. Bu dee amoo envie ñëw nag, oo ñu téléphone, ñun la fekk nangam minute oo ñu, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax incha allahu taala. Jërëjëf, loolu mooy listixaar bi. Bu dee wàllu jaaru bi moom, doomi sénégalais yi soxla nañ ko te da leen di jëriñ. Nee naa la képp ku ko takk lu toll ni 6 weer te amoo yokkute si sa dund, man li ma nekk ma arrêté ko. Ndax lu wér lu wér rek la tudd. Yàlla mënoo sax di ko ñaan si turam yu màgg yi, li nga koy ñaan mu la koy gàntu, mënul nekk. Ñaareel bi tamit, lavage bi nit ñi dañ koy faral di laajte. Képp koo xam ne am nga problème hémorroïde wala ndoxu sit wala ballonnement yu ko nuuru, incha allah boo ko jëlee Yàlla teqale la ak moom. Ñu ngi si tamit boros mbiru kàttan bi nga xam ne doomi sénégalais dañ koy soxla lool. Képp koo xam ne am nga problème mu sëy, nekk ak sa soxna, incha allahu taala mu lay yeb yeb gi jeex na. Boo jëlee kàttan gi, incha allahu taala da nga am baat si sa kër. Garab la goo xam ne sooy bu da sunguf. Jël ko, bala nga koy jël na nga lekk ba suur, ndax garab gi day faj. Heure boo lekkee ba suur jël ko, incha allahu taala résultat bi nga bëgg sa diggante sa soxna, Yàlla dana la ko may total 100% da nga ko am. Loolu mooy garabu kàttan gi. Bismillah.
Tabarkàlla. Kon mi ngi noonu, ay numéro téléphone a ngi ne woon 77 571 87 63 wala 78 669 92 92, nga jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga ca Thiès.
Bismillah.
Soo demee ba ci bay dugg Thiès rek ba wàcc péage bi, premier rond point bi nga ci station bu mboq bi, mooy bu zone bi. Nga daal di jël sa ndeyjoor, daal di jël raara bi tuuti ngay daw rek, gis nga tableau bi ñuy def Madinatu Rahma.
Jërëjëf.
Ma nga foofule. Kon bàyyi ñu commencé ko gàllaaju të.
Gàllaaju të, Sëriñ Abdou, mooy lan?
Waaw, alhamdulillah, si alquran sooy bu gàllaaj gi, képp ku Yàlla dimbale nga am ko, da nga tël lépp lu Yàlla bind. Taxsin la boo xam ne bu yéeme la, boo xam ne dalay fegal si min kulli maxuuf, lépp loo ragal, wa darrin ak lor, wa sixrin njaber, wa fammin ak gémmiñ, làmmiñ ak lépp lay dindi si doomu aadama, wa suuin wa xawaayiqin wa min kulli sarrin, bépp xay boo xam ne nit am na ko, boo amee gàllaaj gi Yàlla dimbale la nga tàqali ko ak moom. Gàllaaj gi ajjuma lañ koy liggéey, ajjuma nga koy sangoo. Ñetti yoon nga koy sangoo si ajjuma gi, mooy 10 heures ak zawal, mooy une heure bu ñuy nodd nodd gu njëkk si jumaa nga koy sangoo. Troisième bi mooy bu jëm jëmee ba xonq, mooy 18 heures 45. Moo tax yaa ngi koy sangoo 10 heures, une heure, 18 heures 45. Sooy bu dee xale la, bu ko sangoo benn yoon, giiru dundam doy na ko, jarut mu koy jëfandikoo. Yàlla da ndax xale amagul ko koy liggéey. Heure bu la Yàlla dimbalee nga defal ko xale benn yoon si giiru dundam rek, day të luy lépp lu Yàlla bind, moo xam rab la wala nit wala jinne wala sayaatin wala ngelaw, Yàlla dana la si musal. Moo tax xale jarut bu koy jëfandikoo ñaari yoon, na ko jëfandikoo benn yoon si giiru dundam. Bu dee mag la nag, mën na koo jëfandikoo ñetti yoon, wala mu jëfandikoo ñetti ajjuma, wala ñeenti ajjuma, wala juróom-ñaari ajjuma minimum. Bu ko jëfandikoo Yàlla teqale ko lépp luy gàllankoor. Sooy bu saafara bi, bu ñu ko xasee liggéey ba pare, du ànd ak dara, alquran la nga jëfandikoo ko.
Waaw.
Suratul Baqara aaya 110e bi ngay bind fa aynama tuwallu fa sama wajhullah inna Allah waasiun alim. Gis nga aay yi yu muy ànd ak yépp, waasiun alim lay ànd ak moom. Ngay bind benn yoon, nga bind isa suratul Waaqia benn yoon. Ñaareelu aaya bi yaa ngi bind wa qaala lahum nabiyuhum inna Allaha qad ba'asa lakum taalutan malikan qaala anni yuhazillahu ba'da mawti. Aaya boobu ngay bind ballaahu basi wallahu waasiun alim. Nga bind suratul munafiquuna benn yoon. Ñetteelu aaya ba yaa ngi bind masalu alladina yunfiquna amwaalahum fi sarraai wa daraai ka masali habba. Aaya boobu ngay bind benn yoon. Ñeenteelu aaya bi yaa ngi bind yahidukumul faqra wa yaamurukum bil fahsaayi wallahu yahidukum maxfira wallahu waasiun alim. Benn yoon nga koy bind. Sooy bu boo bindee aay yi ma la digal yépp, moom ngay bind, nga koy boole def ko saafara. Ajuma nga koy sangoo heure 10 heures, mooy première sangu bi. Deuxième sang bi mooy bu ñu nodd nodd gu njëkk si jumaa, mooy une heure pile.
Waaw.
Troisième sang bi yaa ngi koy sang bu jëmee jant bi demee bay xonq, mooy 18 heures 45 nga sangoo ko. Bu dee mag la, mu sangoo ko ñetti yoon si giiru dundam. Incha allahu taala nit ku Yàlla bi mënatu koo gàllankoor, moom day të. Moo tax nu Yàlla defee ajjuma mu nekk sang bi si, noonu la lay Yàlla defee nga nekk sang jamono. Kenn du la gàllankoor, kenn du la dogale, kenn du la finnaal. Te it sooy bu Gàllaaj gi day ubbi nit.
Day ubbi nit.
Képp koo xam ne jëfandikoo ko nga daan am problème mu bekkoor, daan am problème mu teraanga, boo ko jëfandikoo Yàlla may la tawfiq. Xam nga sooy bu nit dana tëju mënul am dara, mu foog ne dafa ñàkk wërsëg, fekk déedéet, liggéey moo tëj wërsëgam.
Waaw.
Ndax liggéey bu demee ba jàpp la, li nga daan mën mënutoo ko, sawarte bi nga daan am di uti mënutoo uti, bu yàggee nga tëju doo mën a te dara. Am na ñoo xam ne bu duñ la liggéey waaye sa wërsëg la ñuy yàq. Te ku yàq sa liggéey, ku yàq sa wërsëg, yàq nañ la. Da nga gis koo xam ne Yàlla dimbale na ko mu am ay parking oto, oto yi di tàkk, oto yi di soog ba jeex tàkk. Kooku yàquñ ko waaye yàq nañ alalam. Moo tax sooy bu képp ku jëfandikoo xam-xam bi, Yàlla day dimbale ngay të. Da nga të, sa alal të, lépp lu tax si yow dana të. Bu dee mag la mën na koo jëfandikoo ñetti yoon, bu dee xale la benn yoon nga koy jëfandikoo sa giiru dund, jëratul ngay soxla kaaraange. Insha allahu taala boo ko defandikoo da ngay të lépp lu Yàlla bind. Lii mooy gàllaaju të bi. Aaye alquran rek lay ànd ak ay yi ma dug ma digal la, du ànd ak benn garab. Ndax alquran lu mat la ba pare dara mënu ko mottali. Moo tax képp ku jëfandikoo sangat bii sooy bu Yàlla defal la tawfiix, nga tax lépp lu Yàlla bind insha allah. Lii mooy gàllaaju tëggi.
Macha allah, mi ngi noonu ngir nga jot gàllaaj googule ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Numéro téléphone yaa ngi noonu: 77 571 97 63 wala 78 469 92 92. Ñu ñëw ci nag li nga xam ne mooy gàllaaju tiit.
Gàllaaju tiit, Sëriñ Abdou.
Sooy bu nit day tëdd guddi ba si gënam rek du yuuxu.
Waaw.
Ni muy dalee xale noonu lay dalee mag. Wala nit dem ba si kanam mu tëdd ba ti guddi mu jóg rek jàpp dënn bi.
Waaw.
Nelaw nelawam jeex na.
Wala mu ni bërit.
Mu ne wala mu ne bëreet. Lépp dana koy def, liggéey danay tiitloo doomu aadama. Bu tëddee pour mu nelaw problème lay doon. Ñaareel bi, rab danay tiital nit pour mu tëddee pour nelaw problème lay doon. Xataa nitu guddi mën na jàpp doomu aadama di ko jugal saaru tiitaange. Dafa am benn waay boo xam ne dafa ma woo na ma sama soxna dama ko yóbbu France, bépp analyse boo xalaat def naa ko, dugal nañ ko si labo yo, xool nañ lépp waaye gisuñ feebar si moom. Te ndaw si day gër ga ba guddi rek mu jàpp sama kaw rek commencé yuuxu. Mu jaaxal ko lool. Mu ne ko am de am naa saafara boo xam ne alquran la, boo ko jëfandikoo juróom-ñaari fan li ko topp tàqali ko yow. Lii moom incha allahu taala nee naa ko bu ñu waxantee ba juboo, jëlal garab gi nga jëfandikoo ko. Bu ndaw si toogee weer daanuwut li nga door maa fay sama xaalis. Fan yii la man sëñ Abdou dëgg-dëgg xam naa ne Yàlla may na te alquran la. Sooy bu nit ñi dañoo xamul valeur alquran, waaye lu médecin yi tële bu ñëwee alquran faj ko. Moo tax sooy bu secret bi xuloo yi ilaja la ñuy bind ak yenn saar si alquran, mu am benn mbir bu ndaw bu muy ànd ak boo xam ne yow bu ñu la joxee saafara bi sax doo gis loolu. Nga naan ko. Bu dee koo xam ne xale la buy tiit guddi, bu ko naanee benn yoon dootu tiitati. Bu dee mag la mën na ko mu jël ko ñetti yoon balaa mat juróom-ñaari fan loolu tàqale ko ak moom. Sooy bu nitu guddi dana jàpp doomu aadama.
Waaw.
Yow da ngay dox yow kenn ci barab nga dem ba si kanam doo ñeme, sa vidéo di tëf tëfi. Nitu guddi danay def noonu. Liggéey nag mën nañ la liggéey yow doomu aadama bi nga gër-gër booy ànd ak yow kenn da nga importé. Am na koo xam ne danaa la man sama nekk ñëw mu faa fanaan, foog mu wut ku ko wéttale. Saar yooyu yëpp incha allah bu si gaar doomu aadama bu ma la joxee saafara bi son yi bu taqale ko ak yow. Te saa yi bu saafara bi bu dee xale la buy tiit du ko sangoo, naan lay doon. Benn yoon la koy naan dootu tiitati. Bu dee mag la bu ko jëfandikoo ñetti yoon incha allah tiit jeex si moom. Te it sooy bu nit bu tiitaange nekkee si yow da ngay gaaw màgget. Doomu aadama feeg yaa ngi tiit da ngay gaaw màgget te wéradi day lay dugg. Nit koo xam ne foo toll sa fitu du dal mënatoo wér. Moo tax sooy bu tiitaange gi gàllaaj gi képp koo xam ne tiitaange mi ngi si yow mën naa la koo jox incha allah bul ma fay benn dërëm ba loolu li la gàllankoor Yàlla dindi ko nga door maa fay. Moo tax sooy bu gàllaaj gi garante la goo xam ne képp ku ko jëfandikoo billaahi tiitaange jax si yow. Muy xale, muy mag, muy ndaw, muy góor, muy jigéen, comme ban si mën a doon. Waa ji nag ba mu paree ne ma alhamdulilah sëñ Abdou, xam naa ne Yàlla may na la xam-xam, ndax sama soxna si yóbbu naa ko ba France, xeeti kii bu rajo bu ne def na ko, gisul benn gàllankoor si yaram bi, waaye keroog ba mu jëfandikoo lii ba léegi Yàlla defal na ko sutura, tiitatul, mi ngi ànd ak soxnaam di tukki di ko fi bàyyi, amatul benn jafe-jafe. Moo tax soxna bi gàllaaju tiig gi képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal tawfiq incha allah.
Macha allah, fii ci côté rajo bi rek soriw fi dafa am ku ma doon yóbbante naan ma ndax xamoo ku man dara ci ku dul nelaw. Mais daal dafa am soxna soo xam ne daana nelaw mais dafa jékki-jékki léegi du nelaw.
Waaw, xam nga dafa am ñoo xam ne dafa am lu leen Yàlla bindee. Dañoo amoon benn mbokkum taalib bu feebar, ñu yóbbu ko médecin yi, ñu du koy def anesthésie pour mu nelaw.
Waaw.
Gars yi def nañ ko ñaari piqûre, mu ne leen xujj di leen xool, mënu leen si man dara ba may nelaw la. Dafa am loo xam ne rab la, dafa am kooku dafa ku yéeme woon la, ku yéeme woon la. Da gars yi dañ ko daan waroon a opérer, ne ko dañuy rey sa yaram bi pour man la wala mën a opérer, waaye loo ko mën a def si docteur lu ne jëm nañ ko.
Mu jàkkaarloo ñoom di leen xool, waaye kooku Yàlla ko Yàlla yërëm, mujj na génn àdduna. Sooy bi dafa am loo xam ne dafa am si nit. Am na ñoo xam ne rab a dëkk ak ñoom. Mënuñoo tëdd, mënuñoo nelaw. Am na ñoo xam ne bu ñu naanoon kore bi confirmation ba bët set, ba bët set taxul nit gëmu si kaw lal. Ñooñ foog ñu jëfandikoo alquran leen gàllankoor teqale kook ñoom pour ñu mën a nelaw. Waaye bu dul lii mënuñoo nelaw. Garabu nelaw sax bu ñu ko jëlee duñ nelaw. Waaye sooy bu nañ uti xam-xam pour Yàlla defal ñu tawfiix. Moo tax nit lépp lu faju mu tax mënul wér, na dellu si alquran, alquran faj ko.
D'accord.
Xamul yorante.
Kon mi ngi noonu, yéen ñi soxla sëñ Abdou Aziz Diaw ma nga ci Thiès, yaakaar naa ginnaaw si tey bu ñu gàmmoo wala ci diiran gàmmu yéen ñi ko soxlaat, communiquer leen ak moom ci numéro yi, am na WhatsApp.
Jërëjëf.
Ngeen jokkoo ak moom, bu ko defee gannaaw gàmm bi bu leen neexee mën ngeen ko fekk ci këram ci Thiès.
Jërëjëf.
Itamit fa ngeen nekk ngeen jëflante. Xam naa nag Assane balaa yàgg moom mii xam nga doon na fi waaj aw yoon. Après mu jekki-jekki toogaat am ci Waaye sëñ bi nag ginnaaw lii faaw nga génn.
Jërëjëf, jërëjëf, incha allah. Waaw, yéenay borom ndigal li, bu ngeen ñu joxee digal rek.
Waaw.
Incha allah farata la.
Waaw, faaw nga génn.
Incha allah.
Waaw, waaye Assane nag amul xuj demoo. Demoo.
Incha allah.
Waaw, fi mu toll nii kay xool.
Waaye prise bu ngeen dem ne baa ngeen dem rocc ko.
Ndeysaan.
Rocc ki dem fan?
Prise bi day rocc rek.
Prise ban?
Prise bi dem bi yoon.
Ndeysaan.
Prise bi roñ desenteur. Non, tob lay àndal rek. Bu demee ñuy def émission muy envoyé.
Tabaarakallah.
Aywa, kon ay numéro téléphone am ak noonu mën ngeen di ko jot. Yéen ñi nekk biti réew am ngeen possibilité pour jotante ak moom Baye Assane Mesere. Ñu dugg nag kon ci gàmmu gi. Incha allah, bala ñoo ñëw ci actualité bi ñu bëgg a waxtaane muy élection yi ak assemblée bi ñu tas.
Ndeysaan.
Waaw, ndax moom mii man yëg naa ci jamono xëccoo bu amoon ci réew mi. Nit dem ba ca ronam ni ko ah man de sëriñ bi nangam laa soxla. Mu ni ko da nga ca jot de.
Tabaarakallah.
Loolaat Yàlla dogal nañ ci kàttanu borom bi. Loola jot na ci.
Macha allah.
Waaye duma koy gis muy yëngu ci yooyu mbirum politique, waaye élection yii moom.
Ndeysaan.
Dinaa ko laaj fan la ci taxawee.
Élection ñëwaat.
Waaw, fan la ci, ndax dafa bëgg a jox gars yi majorité.
Jërëjëf.
Wala nu mu ci taxawee. Assane, looy lekk ni? Looy def micro bi?
Micro ban?
Micro bi ngay buux sa gémmiñ gi mel luy lekk.
Maa bëgg a wax rek, yow laay diglu.
Waaw.
Yaa may laaj.
Waaw, waxal kon.
Lu may wax?
Gàmm gi bala ñoo ñëw ci loolu.
Sëriñ Abdou, gàmm gi moom lu ko waral?
Waaw, alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax. Di wax ne jërëjëf, Jërëjëf yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Gàmm gi lu ko waral? Loolu ab laaj la.
Waaw, dana ma tontu.
Sooy bu ku ñuy waaj a gàmmul nii di feete juddoom gi, Yàlla moo njëkk gàmmu si moom.
Wallaay wallaay. Ah.
Moom sayyidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Ñu wuteeg nag saay-saay si nga xamante ni dañ naan gàmmu bi daa la. Ñoom yonent bi moo leen ñorut.
C'est ça.
Ndax Yàlla wax na si alquran: qul in kuntum tuhibbuna allah fattabi'uni yuhbibkumullah.
Wallaay wallaay.
Bu ngeen bëggee Yàlla bëgg leen, waxu leen julli leen, waxut oor leen, waxu leen asaka leen, da ngeen wax topp leen, da lay wax topp leen ma mën yonent Yàlla Muhammad, bu ngeen ma toppee rek Yàlla bëgg leen. Kon kooku moo ñu génn, moo ñu jëlee si lëndëm, indi ñu si leeru ngëm Yàlla. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dañuy résumé bu gàtt rek si juddoom, wan joomu aadama yi ne leen màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax nekkul sunna, farata la dog, farata la yi mujj doon. Seydi Hadji Malick wax na ne yonent bi guddeeg àjjuma si weeru rajab si la Abdallahi ànd ak Amina, leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jógee si ndigal Abdallahi ñëw si Amina. Seydi Hadji Malick ko foor la. Mu ne layla xarubati xalla durrin fi rajabin, guddeeg àjjuma si weeru rajab si la leer gi Abdallahi jotee ak soxna Amina yaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, leer gi jógee si ndigal Abdallahi tuxu si ruumu Amina. Kon boo compté mois de rajab ba gàmmu yonent bi juddu, da nga gis ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam 9 mois la ko yaayam ëmb. Muy 9 mois boo xamante ne sans jafte, sans biir buy métti, sans problème, sans benn lu dul mbégte la gisee si la ëmbee Sidna Muhammad. Muy weer yoo xamante ne chaque fin de mois dana am benn jigéen bu ko dikkal ne ko aljana lañ bàyyi ko, ñun ñooy diw sàngam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu amee 9 mois yaayam war koo matu, dafa xool sa kaaba ga, xool ndeyjoor, xool càmmooy, fu mu xool gis ñu bind si laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Asan, jigéen buy juddu liñ baaxoo di ko xam mooy jigéen day tëdd, doom ji génnee bopp. Waaye Aminata moom xoolee gisee fu mu mën a xool rek ñu ngi si bind laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Si la Muhammad xar faaru càmmooy ndeyjoor bi na lay cëpp taxaw. Yonent bi moom juddoo, jigéen ju ko for mi ngi tuddoon Sufaaw, mooy ndeyu Abdurahman ibn Awf, kenn si saaba yi. Abdurahman ibn Awf ku bëri alool la woon, yaayam moo for yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu juddoo. Moo tax xissa yu bëri si juddoo yonent bi sallallahu alayhi wasallam kooku moo ko nettali. Nee na Muhammad ba mu juddoo lim njëkk a def dafa xool si kaw, yëkkati baaraam si kaw ne allahumma rafi'al ahla, subhaana rabbiyal ahla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba ko yaayam juddoo ab diir nag dafa toog gisuñ ko, nekk malaaka yóbbu nañ ko, warale ko aljana, buntu aljana yi, warale ko juróom-ñaareel asamaan, door koo indil Amina mu nàmbal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi soy bu gisut baayam.
2 weer la am si biiru mbaayam rek, ndeyam rek, Abdoulaye di bàyyi ji génn àdduna. Mu juddu diir bu gàtt, 4 at la am, yaay ji di Aminatu génn àdduna, ñu jox ko Abdul Mutalib mu yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abdul Mutalib ku rafetoon la, amoon béjaaw bu leer comme ba béjaaw Alaaji Abdou Aziz Dabaax bi ñu ngi ko daan waxee saybatal hamdi ngir béjaaw bu rafet. Abdou Aziz Dabaax noonu la béjaawam bi meloon, lépp ànd mu weex tar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla mi ngi jàngale kii bàyyiwuma ko ndey wala bàyyi wala mbindeef bu ma ko yaral, man Yàlla maa ko yaral boppam. Mu commencé bànneexu si Abdul Mutalib maam ji, am 8 at rek Abdul Mutalib maam ji génn àdduna. Ñu jël ko jox ko bàyyi Sidna Aliyun, mooy Abdal Abu Talib. Abu Talib moom moo yar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo ko yor, moo ko yar, moo ko yor, moo ko yar ba mu am 25 ans. Yonent Abu Talib ne ko Muhammad, takk jabar jot na. Si résumé bu gàtt rek, dafa am lu ñuy jàngale tur si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko Abdou Muhammad, takk jabar, takk soxna jot na, te man ooma teraanga ju ma la mën a takkee jabar. Mu ne ko lan mooy solution? Mu ne ko damay commerçant ji. Mu ne ko fan laay jaar? Mu ne ko am na benn jigéen bu nekk Màkka bu tudd Xadijatu bintu Xuwaylid, demal mu jox la ay bagage nga dem jaay, luy sa bénéfice nga jël ko. Xadijatu ba Muhammad ñëwee ne ko soo ma bàyyi tax moo ma yónni, mooy Abu Talib, dama bëgg def commerçant, mu jox ko, ràng ko ay bagage. Ba mu ko ràngee ay bagage nag, dafa jël benn jaamam bu tudd Maysaratu, mu ne ko damaa bëgg nga ànd ak waa ji ngeen dem ta ngeen dem Saam, ngeen commerçant. Yow jaay loowuma la, jënd loowuma la. Da koo jox kayeeg bi ne ko àndal ak waa ji moom Maysaratu, lépp loo gis mu def ko si yoon bi rek, boo ñëwee na nga ko notee, nettali ma ko. Ah, Maysaratu ànd ak Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne Muhammad daal gis naa ne bu ma ànd akee moom du dox, bu ma lereeg moom dafa am niir bu ñuy keral si climatiseur bu sedd guy si laa dox, waaye bu ma ko jiitee jant bi dafay lakk, bu ma desee ginnaaw jant bi damay lakk. Kon Muhammad jant mosu koo tiim. Mu bind loolu denc. Mu ne ko ñaareel bi, bañ demee ba Saam, bu nit ñi di jaayee benn, moom day jaayee 10, te ku jënd marchandise am da koy delloo. Mu ne ko ñaar. Mu ne ko ñetteel bi, bañ commerçant ba war a wàññeeku di ñib si Màkka, damaa gis ne Muhammad mi ngi des ginnaaw, ma xam ne kii dafa am li mu bëgg, ñun ñu jiitu ko. Muhammad dem si benn ron garab, garab yi wër ko, mu faj aajoom, fekk suñu. Ba mu ñëwee nettalee Xadijatu melokaan yu tedd yi, mu ne ko kii ma doon seet kii la. Yonent bi ma Yàlla bi Yàlla di yónni mu jëg jamono, jant du ko lakk. Heure buy dox si montagne, bu doon dox si doju ngor bi sax, doj bi day mujj nekk éponge bu leer bu nooy nepp. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam du dox fu dëgër. Mu ne waa kii laa doon seet. Dem si Abu Talib ne ko commerçant ba ñëw. Mu ne ko waa ji li mu la fay? Mu ne ko fayuma dara. Mu ne ko xanaa laajoo ko? Mu ne ko rus naa ko laaj. Mu ne ko demal nga wax Xadijatu ne ko bu liggéeyloo nit ba ngoon jot da nga ko war a fay. Mu ñëw ne ko Xadijatu, sama bàyyi tax moomu yónni. Mu ne ko loo soxla woon? Mu ne ko kuy liggéeyloo ba nit ba ngoon jot, nee na da nga ko war a fay. Xadijatu ne ko demal wax sa bàyyi tax Abu Talib ne ko ndax Muhammad bëggut ñu may ko benn jigéen joo xam ne màgget la, te Madina ñëpp, Màkkatul Mukarrama yëpp ñu moom dañ ko mujj ànd bëgg ko. Mu ñëw wax Abu Talib. Abu Talib ne ko xanaa dafa ñoo yàpp ñun diw sàngam ne nga nekk xale bu am 25 ans, nañ lay maye màggat moo xam ne am na 40 ans. Nekk Xadijatu boppam la doon gaara yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sooy bu Muhammad am 40 ans, Yàlla yónni ko. Si histoire bu gàtt, ba ko Yàlla yónnee, Xadijatu moo ko njëkk a gëm si jigéen ñi, Aliyun bin Abi Talib moo ko njëkk a gëm si ndaw ñi, Aboubacar moo ko njëkk a gëm si mag ñi. Mu dund Màkka nag dund bu métti, dund boo xam ne dund finna la, dund finna la. Ab diir Yàlla yónni ko, mu am problème ak waa Màkka, ndax Abdoulaye baay ji génn na àdduna, Aminata ndey ji génn na àdduna, Abdou Mutalib maam ji génn na àdduna. Yàlla yónni ni ko ne ko waxal waa Màkka ne leen Muhammadu Rasulullah, Muhammad Yàllaa ko yónni. Mu dajale waa Màkka ne leen Yàllaa ma yónni, ñu koy gëm-gëm, ñu koy weddi weddi. Benn jour nag Yàlla wàcc si Alquran ne ko wa anzir xasaratakal ahrabin, làqatu bi doy na waare bay sa weewu tànk, jërut ngay làqatu, ool say mbokk nga leen man Yàlla maa yónni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi oo Màkka bañ génn si benn montagne. Màkka dañoo gëmoon yonent bi. Mu ne leen est-ce que bu ma leen waxoon si gannaaw doj bi am na benn lëlëb xare bu fi nekk dana dal seen kaw, ndax da ngeen ko gëm? Gaa yi ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mosoo fen, lépp loo wax Yàlla moo la yónni, doo waxantu. Mooy leen Yàlla moo ma yónni. Gaa yi ne ko tabbat laka. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Talib, Abi Lahab bi ko tontoon tabbat, Yàlla wàcc si moom tabbat al ko ala ko. Sooy bu Muhammad nekk Màkk dund dund bu métti, 13 at oote na ko Màkk, amul lu am résultat bu mu bëgg. Benn jour ba affaire bi meree ba métti, mu ne xaar ba dem Taïf bi nga xam ne samay ndijaay si lañ nekk. Mu dem Taïf seeti waa kër ndijaayam ne leen Yàlla moo mu yónni. Gaa yi di ko boole ay xaj ak ay dof. Mu ànd ak Sayd ibn Harisata, gaa yi di ko sànni ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doj bi, doj yi, xeer yi toj na tànk yi ba tànk jàngi dara jàngi wal di tuur si ay ndëgoom. Ah, mu génn Taïf ñëw si benn montagne, mu toog, malaaka yi fekk ko fa ne ko yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla moo ñu yónni.
Dëkk bi nga xam ne ñëwoon nga fa pour sàkku si ñoom ndimbal, ñoo la bëgg a teg finne ju métti jee ak musiba ju métti jee, bàyyil ñu këppalante doji seen kaw, ñoom ñu génn àdduna. Yàlla moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu leen ne leen allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamuna. Gis nga sooy bu liñ bëgg a jàngale mooy jéggale. Seexul Xadim radiyallahu taala anhu keroog bi nga xamante ne Yàlla notloo na ko noon yi, liñ bëggoon si moom lépp amuñ ko, mu xam ne ñii ay noon lañ, mu jekku leen, dafa fàttali ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ba mu jekkoo keroog lu mu wax? Allahumma ighfir li qawmi fa innahum la ya'lamuna. Seexul Xadim ba nga xamante ne tubaab bi finnaan nañ ko, def ko musiba bu ne, mënoon naa jël benn doj jàng si yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngoon sa xar Hunaynu, mabal tubaab bi ñoom ñëpp ñu raaf. Waaye lu mu leen tontu mooy xafatu li aadaay turan, Yàlla bul topp kenn dara, man sëñ Tuubaa topp ma kenn. Kon Muhammad sallallahu alayhi wasallam la mujj topp si ay jukkoom. Sëñ bu yonentu boobu ku sonn biir Màkka la.
Wallaay wallaay.
13 at mu am ko Madinatu Makkatul Mukarram, du oote li mu bëgg amu ko, Yàlla digal ko sallallahu alayhi wasallam mu dem gàddaay jëm Madina. Am na benn xare, yonent bi dafa ànd ak saaba yi toog benn place di noppalu, saaba yi toog si ron garab, yonent bi déplacé dem fu sori pour faj aajoom. Su meeku di bëgg a sangu noonu, benn saay-saay bu tudd xawras watatu comme jaan ñëw fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fi mu toog, fi mu nekk, mu génne jaasi ji ne ko: yow Muhammad, ana kan mooy mën a dox sama diggante ak yow ba du ma la rey tey? Yonent bi ne ko: rabbul izzati wal jabarut, kenn mënta dox sama diggante ak yow ku dul Yàlla borom bu tedd bi. Xawras yëkkati jaasi bëgg a jor yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daal di lox di lox di lox ba wàcc jaasi ji. Yonent bi jël jaasi ji ne ko: xawras, ana kan moo mën a dox sama diggante ak yow ba duma la rey tey? Mu ne ko sag mbaa ak sa yërmande. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jéggal ko. Assane Mesere, boo doxoon si digg àll ba agresseur teel dab la, yëkkati jaasi bëgg la koo cor, jaasi ji wadd, ngeen njëkkalante, nga njëkk ko si jaasi ji, nooy def?
Duma ko.
Ah, damm tànk yi, dagg tànk yi rek.
Sallallahu alayhi wa sallam jéggal ko. Kon sooy bu Jikkoy sàggante gu ne Makka def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ba mu leen jekkoo ba noot leen, waroon na waroon mënoo leen éliminer ñoom ñëpp, da leen jéggal.
mu dabaat ma.
Kon yonent bi Yàlla yónni mu judd si weer bi di weeru gàmmu, ñu war koo màggal, war a feete bi juddoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ñaan ñu lii ay sunna la, ay biddaa la, ay caaxaan la. Kon ñoo jëm caaxaan. Ndax waykat bi dafa ne woon: law kaana hubbaka saadiqun la ataxtahu innal muhibba liman yuhibbu muti'a. Ñoom képp ku si wax ne mag gàmmu biddaa la, jigéen ju nga bëgg moo la tere nelaw. Waxtu wu ne yaa ngi koy envoyé ay message yu koy bégloo. Yow ñu ñuy jàngal jukko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu gën see amee cofeel si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga naan ñu lu ñuy jàngal li biddaa la, kon ñoom ñoo jëm ay biddaa. Kon màggal juddoog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam farata la, waaye du biddaa. Lii rek lañ doon indi si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Am na
na jaam yépp waaj buur ñu dem seeti Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw, am na solo njàng mi. Gis nga ni mu la ko tënkalee solo yi ne ci biir, ci diggante juddu gaak solo si mu amal Makka ak way juróom ni mu jekki-jekkoon dem ak mu wéet ak na nga xam ne noonu la ko soxna si bëggee si woon ak yooyu yëpp dafa am lu muy firndeel. Macha allah, xam naa Assane loolu moo tax ngay roy yonent bi ci loolu.
Temps bi xat, temps bu xat, waaye konoon danañ bàyyi xel suñu mag ñi. Kenn ku si ne bayit bu mu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam màggalee ko gàmmu, waaye temps bi moo xat. Sooy bu saaba yi dañoo bëggoon sidna Muhammad.
Salaam salaam.
Am na benn saaba keroog bañ tàggee ne Rasulullah génn na àdduna, dafa tëju néegam na Yàlla bët yi ma daan xoolee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam si taar bi, dootuma si xool kenn, bënnal ma samay bët. Kii lii la tëju ñaan Yàlla muur ay bëtam. Keroog ba mu gëj yonent bi la mujj xool. Keroog ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnee àdduna ba jon Yàlla te xoolaatut kenn, Yàlla mbët bënn ay bëtam. Mu am beneen saaba ne Yàlla ba yonent bi génnee àdduna altine si suba si yor yor ñu ne Muhammad génnee na àdduna, mu ne xaw ma kan mooy nettali dee yonent Yàlla Muhammad, waaye du man dafa génn àdduna ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñii la seen cofeel fii la tolloon si sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon ñii duñ gafee yonent bi.
Tabarkàlla.
Jërëjëf.
Mi ngi noonu Assane, ba ma naan la li nga roy yonent bi mooy alayhi salaatu wasalaam, moom amul woon jafe-jafe ñun li ñu am. Naan diw dafa takk ku ko mag ak
Ah non non.
Jërëjëf.
Daan dégg nga ne yow amoo jafe-jafe takk ku la mag.
Jafe-jafe yooyu moom.
Waaw, moo tax ma da ngaa roy loolu ci alayhi
Waaw, son su loolu farata la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn jigéen la takk mu nekk jànq, ñeneen ñëpp seen takk yëpp ay jeeg lañ.
Ay mag lañ.
Ay mag lañ. Xadijatu 15 ans la magee sidna Muhammad.
Wallaay wallaay.
25 ans la Muhammad am takk ko, Xadijatu mu sëy 40 ans. Njabootu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp Xadijatu moo leen jur. Yonent bi am na juróom-ñaari doom, kenn rek la si Maariyatu Xibtee jur, mooy Raqiyatu, Zeynab, Umu Kalsum, Fatima, Abdallahi, Xaasim. Ñii Xadijatu moo leen jur. Ibrahima rek la si jutur, Maariyatu Xibtee moo ko jur. Kon jigéen Xadijatu am na dem na ba am 40 ans door a commencé jur. Kon xam ne jur nga ba am 50 ans. Kon jigéen am 40 ans terewut am doom jigéen. Am na ñoo xam ne mën nañoo am ba su am 55 ans am doom.
D'accord, jërëjëf sëñ Abdou Aziz Diaw. Kon Assane, ñu tëjee ko rek ak actualité bi nga xam ni sëñ Abdou nag ay numéro mi ngi noonu, ngeen mën koo jot ci ma nga fële ca Thiès.
77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Actualité bi mooy président tas na Assemblée nationale, coow li bari na, ku nekk ngi génn di wax. Président nag xamal na ni dañoo bëggoon a gàllankoor réew mi, ma tas ko ngir joxaat askan wi kàddu ñu tànn ma liggéeyal réew mi.
Jërëjëf.
Sëñ Abdou, loolu noo ko gisee?
Sénégal ñoo pareegut si fal ñi jëmm yi ndax seen xol dafa neex. Sooy bu nag ab assemblée boo ko jëlee jot ko dénk ko ay bëy.
Bëy.
Farata la nga tere leen tool bi ndax 12 at amul lenn loo xam ne satisfaire nañ ko réew mi. Tooguluñ benn doomi sénégalais assemblée, seen bopp, seen poche, seen njaboot lañ fa toogal. Te gis nga sooy bu tas gi sax dafa yéex. Bu doon ne am nañ droit das ko si keroog sa bañ toog jëlee réew bi, li ñu war a njëkk a def mooy tas assemblée ne sara wutoon na yegg si fii. Kon sooy bu lépp lu taq si Macky Sall ak lu ko jege, sénégalais ñoo leen waccu.
Dëgg la.
Gis nga ay nit doo leen téye nax leen 12 at, ku yëngu nga dóor, ku yëngu nga tëj, ku yëngu nga rey. Nit ñëpp nekk seen prison, seen biir ne kenn amul droit, ñëpp di womu. Boo tuddee Macky Sall ñëpp tiit. Jël fit nit ñi taxaw si mel ni abi jël si kaw nit ñi. Loolu dafa war a jeex. Sooy bu nañ jël majorité bi ñu jox Alaaji Basiru Jumaay Fay Jaaxaar Fay bi, Sénégal jëm kanam. Ñoo xam ne boo bëggee liggéey ñu gàllankoor la, fañ la liggéey di am.
Wallaay wallaay.
Réew mi nañ pare si Macky Sall ak lu tax si moom. Sénégal jëm kanam, lii rek mooy dëgg. Kon Basiru, ñu ngi lay encouragé si lii, lu am solo la.
Dëgg la.
Da nga koy yéex a def.
D'accord.
Jërëjëf.
Ndax da ngaa bokk ci ñuy jëlaat seen kurus di ñaan pour gaa yi am assemblée majorité?
Loolu mooy dëgg. Xam nga Sénégal bala Yàlla tànnalee ki gën si yow, gën si sa réew, gën si sëriñ si, gën si askan wi, looy def?
Waaw. Waaw.
Lu dul ñaanal ko Yàlla.
Dëgg la.
Yonentu Yàlla Souleymane ku nguuru la, te nguuru ak Souleymane gi dafa war a feeñ ci Basiir bi ngir taxawu Sénégal pour sauver askanu Sénégal. Assane, billaay sénégalais dafa sonnoon. Ñun tolloon na ab dégg lu daloon waa Gambie si Yaay Jàmmi, dañoo daloon si Macky Sall. Doo tudd benn taw, benn oto di fa tudd Macky Sall. Dañ koy jaawale tur bi naan ko soxna Batoor, noo ko mën a wala Ipp Ndapp, noo ko mën a ooyee pour mucc rek da nga koy ooyee. Sooy bu fitna jooju dafa war a jar dafa war a jeex nag. Nañ jël assemblée dénk ko réew mi, nañ jël assemblée jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye, Sénégal jëm kanam, réew mi liggéey mën a am. Bu dul lii dañuy gàllankoor rek te amul benn njariñ. Luñ kontaanee na si loolu incha allah. Kon béy yi nekk assemblée.
Ah so kii Oustaz, kii sëñ Abdou. Assemblée ay kii ñoo fa nekk.
Luñ fa taxaw ak kuñ lañ liggéey assemblée bañ jëlee assemblée depuis 2012 ba léegi, ana ban lan lañ taxawu askanu Sénégal?
Wala yow.
Ñu ne waa assemblée ñoo ko taxawu Sénégal.
Waaw, président nee na lu mu fa indi pour liggéey ñu gàllankoor ko.
Amul. Amul, dañuy gàllankoor rek ñoom si noos ak yàq rek si la ñuy dox. Te dëgg-dëgg seen nguur gi war naa jeex nag. Nañ abal nit ñi pour nit ñi am jàmm. Waaw, li mooy dëgg.
Déet waay. D'accord.
Nañ jël assemblée jox ko Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ji nga sooy bu billahi élection yi législative yi bu jógee nga xam ne sénégalais ñoo bañ Macky Sall.
Ah.
Mais Macky kay nekkatu fi, Macky nekkatu fi léegi.
Wallahi Yàlla xam na ko. Sëñ bi sàcc mi ak tappale bi ak caaxaane jeex na takk. Ka daan gañe Fuuta sax mënatut a gañe Fuuta. Ka daan gañe Thiès ak foo mën daan gañe député Macky Sall dafa waaw ak waa APR yi.
Ah, kon lii mooy tàqale sénégalais ak waa APR.
Gis nga Benno Bokk Yaakaar ak luñ mën a mobiliser incha allah député yi di ñëw trois député mënuñ ko am.
Ah. Ah.
Yàlla xam na ko. Sëñ bi nit ñi dañoo sonn si ñoom.
Waaw, dëgg la.
Nañ may jaamuwaay te bàyyi coow yi.
Ah, ma xanaa par loola nag.
Aywa.
Mais dëgg dëgg jot rek, dëgg jot rek.
Déet, yow da ngay analyser moom de, xam nga si kii wax léegi waa diglu rek, waa diglu rek, waa diglu, waa
De moom daa par lii du analyse, lii par loola de. Li nga wax ni par loola.
Waa sëñ bi Assane, ñaata at?
diglu Assane.
12 at.
Waaw.
Assemblée lan lañ xeexal askanu Sénégal?
Assane yëpp nga
Waaw.
Lan lañ jël teg ko si taal bi dañ lii waa assemblée ñoo ko xeexal askan wi.
Mais waaw, bu ñu defu dara, mais yow tuddee njaaxaanaay rek
Waaw, mais Assane,
Mais loolu du
ginnaaw soo kay.
mais
tëddee njaaxaana sëñ bi.
Ah,
Assane amul droit mu wax xalaatam.
Ab mais
de lii du xalaat de, lii par xalaat.
Yow ñaata yoon ngay waxee sa xalaat ni?
Dig maan jox leen ñu majorité assemblée.
Waxul jox leen ñu de, jox leen président Bassirou
Waaw, léegi wurta wax loolu,
nee naa
Diomaye la wax.
daa war na wax ko leen ku leen neex ngeen wat ndax Basiru sax.
Waaw, léegi may yow yaa koy wax li muy wax.
mais sooy bu Assane nee naa la ay golo boo leen fekkee si tool. Dëgg-dëgg bañ leen kii tool bi léegi si yàq tool bi si lañ lañ sàqal pexe.
Golo moom yàq, golo moom yàq ji ay golo daal yàq gàncax rek.
Sëñ bi assemblée coow rek lañ fi nekk, ay béy lañ, amuñ benn njariñ. Nañ bàyyi coow yi te jógee suñu assemblée bi ñu dénk ko Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, jeexal Sénégal jëm kanam. Lii rek kay dëgg.
D'accord, macha allah, jërëjëf.
Ñoo xam ne xuloo ak fitna rek lañ nekkee si réew mi, amuñ njariñ.
D'accord, jërëjëf sëñ Abdoul Aziz Diaw la ñu dalaloon tey, mi ngi en face wala mi ngi fële ca Thiès, incha allah fas yéene fa amal ab liggéeyam.
Kees.
Numéro téléphone yaa ngi noonu ngeen mën a jokkoo ak moom. Ñu nuyu nag suñu yaay ji kër ga bu baax.
Xëy na kees lay defe gàmm gi wala.
Non non, moom mi ngi
Waaw, ñu ngi Medina,
Ah, mi
Medina ba Medina moom bu jógee fii nii daal lay daal di wutale yu jëm Medina incha allah.
ñu ngi bëgg a dem léegi incha allah. Ngeen ñaanal ñu Yàlla yoonu bi sëjat guy incha allah.
Defe naa altine ngay ñibbisiwaat bu soobee Yàlla.
Incha allah altine lañ ñëpp si waat ndax suba suñu kilifa gi si samedi bi dafa war a ñëw Medina, war a ziar si imam Cheikh bu Medina Baye ak Cheikh Mahi Aliou Cissé.
Macha allah.
Suba la ñu war a am rendez-vous pour gisante ak ñoom si samedi bi. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysir, incha Allah.
Inauguré foofu.
Jërëjëf.
Juma foofu la ñuy inauguré suba dañ
Mooy esplanade ba.
Incha Allah, mooy bayal bi nga xam ne Cheikh Ibrahima fa la daan tagg, taxaw di tagg yonent Yàlla Muhammad. Moom Baye moo doon mbindeef mi nga xamante ni bu daan gàmmu jot 22 heures lay génn si tànt bi di bàkk yonent Yàlla Muhammad ba 10 heures si suba. Léegi nag mënatoo koo gis. Sëriñ ci léegi ay 1 heure du matin lañ ñëw si tànt bi, balaa 6 heures du matin ñu dellu. Dafa mel ni daal seytaane xaw nañoo këpp daal. Nañ jël suñ temps ñu jox ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu yaatu lool. Jërëjëf.
Aywa. Dinaa fa yegg si gisante ak sëñ Abdoulaye doog a jàll.
Waaw, loolu de danañu neex lool.
Jour gàmm.
Samedi bi.
Incha Allah. Incha Allah.
Ah, samedi nga dem Kaolack.
Samedi la mbir mi.
Waaw, yow Assane, kon samedi nan ngaa gudd yoon de.
Ah.
Kii de damay ragal sax jouru gàmmu gi sax boo koy mi ngi Dakar demut fenn.
Suuru gàmm maa ngi ak moom.
Incha Allah.
Suuru gàmm moom mii. Sëñ Moustapha Sy da koo wool, da ko wool bokk boole ko si ay gani boppam.
Loolu cër la.
Waaw, waxu ko mu ñëw seetaan wala mu ñëw, dana ko ñëwal nga bokk sama gani bopp.
Xam nga ba mu koy défendre, taxaw di indi xam-xamu Serigne Moustapha, booba solution amut.
Waaw.
Man nangoon ko si lool si Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum ak sëñ Moustapha Sy.
Ndeysaan.
Moo tax sëñ bi loo nekk te muy dëgg rek, bu ñoree rek ñëpp jëriñoo ko.
Dëgg la de.
Li mu yàgg topp dafa dëgg. Ñu ngi nuyu tamit doom bi, capitaine.
Capitaine.
Sëñ bi ku Yàlla dégg nga xam-xam la, te it doomu aadama boo amee sa ngërmande way jur lu ne mën koo doon si àdduna.
Dëgg la.
Moo tax kii ëllëg mën naa téye réew mi lu bëree bëri, mooy capitaine bi. Di koy ñaan Yàlla defal ko tawfiq.
Macha Allah.
Tabaarakallah.
Waaw, moo tax daal loolu la ñuy yéene, incha Allah samedi dinaa fexe gisanteeg yow.
Dimanche ñu dem.
Mais dimanche it maa ngi ak moom.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Altine it maa ngi kii.
Yaa ngi fa?
Ndeysaan.
Ci caaxaan nga nekk de. Kon sëñ bi bégg nañ bu baax, sant la, gërëm.
Sooy bu jërëjëf, di ziyaare bu baax Sëriñ Moustapha Sy bu sëñ Cheikh.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla baayam wàllu yi buñ gagaan moo leen gàggante.
Walaay ndeysaan.
Di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq, yokk leer Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum.
Amiin.
Yàlla bàyyi ko ak njabootam.
Amiin yaa rabbi.
Wax dëgg Yàlla moom li ma gën a neex si yitteem mooy yar taalibeem si xam-xam ak set.
Jërëjëf, waaw wallaay.
Dëgg dëgg nag, kuy tànn sëriñ jar na nga tànn sëñ Moustapha muy sa sëriñ. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
D'accord, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, jërëjëf Baye Assane Mesre. Mbokk yi doon seetaan, jërë ngeen jëf. Kon mi ngi noonu, Assane wax na ko, bu samedi ak jàmm. Xam naa sax waaw, am na nu muy demee sax ñu ànd, waaye daal am na nu muy demee laa wax, samay wax day leer, ndax fi mu toll nii mën nañoo génn am lu ma teq. Waaw, bu ma kii dara tequ na ñu àndoo rek dem Medina Baye daal di dellu si. Bu ko defee dimanche ñu daal di dem wutali foofu la nga xam ni moom mooy ca Tiwaawoon, ca champ de course. Jërëjëf, am nañu mbégte ci yéen, ñu jox leen ab dige ba àjjuma ji di ñëw ci waxtu wi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.